Lan ngay wax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni fondation Servir le Sénégal defal nañ ko association Ànd Taxawu ñu wéradi, appuyer ñu ba noppi jox ñu ambulance ngir maanaam sunuy dox ci malade yeeg cas urgent yeeg sur le terrain yooyu yëpp di yomb. Mame Ngoné, tey ana lan nga sentir en tant que membre ci association Ànd Taxawu ñu wéradi, première ambulance bu jógee ci fondation Servir le Sénégal ñu jébbal ko Ànd Taxawu ñu wéradi, lan ngay wax ci loolu?
Kontaan Pape, dañoo kontaan ba xamuñu sax lan lañu war a wax. Di gërëm madame la première dame bu baax a baax a baax, di rafetlu fondation bi lu muy liggéey. Lii nag su ko defee ak ñun du ñu nekk guléet, parce que yaa ngi nañ dégg yu baax yu mu doon def te jot nañu gisante ak moom avant lii. Boo tax doon naa leen ko wax, ku la jox añ bu la digee reer war nga ko war a mën a gëm. Bu diggoon ñu ambulance bi nag def ko, wax dëgg fa neex Yàlla ñu kontaan ci, te xam naa ne niñ ci kontaanee malade yi ñu ci gën a kontaan, ndax ñun ci chevet malade yi rek lañu nekk. Kon suñu amee lii madame première dame jox ñu ko, ñu def ko ci kontaan ci bu baax. Di wax ne rek geste bii mu def wane na ne ay doomu réew mi soxal nañ ko, te malade mental yi, comme on a l'habitude de dire, ci askan wi lañ bokk, te moom xam na ni ci askan wi lañ bokk, moo tax mu yëkkati ambulance bi jox ko ñun association Ànd Taxawu ñu wéradi. Ñu ko ciy ñaanal nag te fas yéene cee taxaw ñi nga xam ne ñoo am wéradi xel, li tax ñu dénk ñu ko, ñu fas yéene leen cee taxaw ba àddina ak Sénégal plus particulièrement xam ne taxaw nañ leen.
Sant Yàlla bu baax a baax, nga xam ne yëg-yëg bi ñu amoon ba tàmbali liggéey bi mu métti woon loole. Yàlla mu ngi dogal ay jaami Yàlla di ñëw di ci fekk, di ñu jàppe seen kéem kàttan. Di ne am nañu mbégte trop bu baax a baax. Tey ñaanal ñi nga xam ne moo ñoom ñoo def jëf ji, ñi nga xam ne ñoo ci jàpp collaboré ak moom ba lii sotti, ba même ci borom parking bi ñu ko jëndee, Yàlla defal leen lu kawe seen yoon fii ci àdduna ak yowmal xiyaam. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci lii, ndax dina dimbali malade mental yi, dina dimbali keneen ku dul malade mental yi. Ndax lii moom la yaakaar naa ne ambulance lu manqué Sénégal, lu manqué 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 Sénégal. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne am na tey jii, vraiment kontaan nañ ci trop.
Baye Wuri, en tant que membre association Taxawu ñu wéradi cas urgent sur le terrain, tey ki nga xamante ni moom moo di madame la première dame du Sénégal di madame Marième Faye Sall def liggéey bu am solo bile, appuyer association Taxawu ñu wéradi ci ambulance. Bari na coono boo xamante ni cas urgent yàgg nañ koy daj, di jël seen oto di dem ci hôpital yi, ñu leen di ñu am nu ñuy dundee ak ñoom, ñàkk ñoo jox gëdd, ñàkk ñoo bàyyee xam ne ñun kat ay sénégalais lañ yu jóg engagé wu di dimbali malade mental yi. Ngeen daan sonn ba tax ci le 29 septembre bi weesu ngeen am seen benn malade bu ñàkk bakkanam di Baye Mohamed Ndiaye. Tey ambulance bi nga xamante ni première dame du Sénégal apporté na ko association Taxawu ñu wéradi, mu féetale ko cas urgent, lan nga ci wax tey ginnaaw bi nga xamante ni gis nga ambulance bi?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek. Tey moom wax dëgg Yàlla xol fees na, kontaan naa trop. Yàgg bawul dara, ndax boo fàttalikoo gënoon na fee métti, ñuy dugg ci ay car rapide téye suñuy saak, di dem ay cas urgent, di jël malade, di jël taxi, di jël kalando, fu nekk ñu dang dangi fi. Ngay indi sa oto, bàyyi sa kër, mu waroon a daw dépense, nga koy jaamoo Yàlla. Moo tax liggéeyal Yàlla rek am solo, def lu baax rek am solo, def te Yàlla kese tax moo am solo. Kon lii nii bett ñu, ndax Yàlla boo nekkee ci moom rek mu nekk ci yow. Kon nekk gi ñu nekk ci Yàlla di def te Yàlla rek tax, moo tax Yàlla du ñu wuyu si ndànk-ndànk. Marème Faye Sall nag dañ koy sant, di ko gërëm, di ko wax ne lii wareefam la, lii mu def ci doomu réewam wareefam la, ndax ay doomu réewam ñoo engagé wu di jaamu Yàlla, volontaire di jaamu Yàlla. Tey lii ñuy def foo tourné ñu ne la état moo ko waroon def, mais ñun duñ xaar état, ñun ci réew mi lañ bokk, ci réew mi lañ dëkk, ñun dañoo war a def dara suñu réew ngir ëllëg buñ fi jógee. Nit ku nekk war nga jaayante dara ci sa réew, waruñu toog rek naan état état état. Dëgg la moo ko war a def, mais état mënul lépp. Mais ñun ñu yor suñu xel nag nekk ci réew mi, ñun tamit war nañoo mën a jaayanteeg Yàlla ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Mais lii moom wax dëgg Yàlla mbégte la quoi, mbégte la, fierté la. Di ñaanal Marème Faye Sall li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe ak njottam, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, sàmm njabootam. Lii mu def nag du ko rëcc ba mukk, du ko mës a rëcc, ndax Yàlla la ko defal. Ndax ay jaamu Yàlla yi nga xamante ni nii ñoo soxla ndimbal nekk ci mbedd mi di Di fa tawte, di fa noor, di fa nawet, muy tàng muy sedd, ñoom la ko defal. Na ko leer ni toppatoo na ay malade mental yu dul jeex, ndax Yàlla nee na nga dimbali sama benn jàmbu xiif moo ma gënal nga tabaxal mu junniy jàkka. Kon moom am na ay milliards yu jàkka yoo xamante ne nii tabax na ko ci baatin. Waaw, di sant di gërëm rek, di wax ni xol sedd na tey. Cas urgent léegi léegi, cas urgent jooni jooni, cas urgent taf taf.
C'est ça.
Partout dans le Sénégal bu ngeen di woowee ñu ñëw.
Ay ca fàttalil numéro bi pour ñëpp mën ci jot.
Taxaw nañ. Numéro bi di 77 190 77 67. Oto baa ngi nii, bu waay jaaxlee wooñu. Ñu taal suñuy alarme.
Association Taxawu ñu wéradi, la solution des malades mentaux.
Nañu leen yombalal liggéeyu jàppandal te gunge leen yaakaar naa. Bul xaddi, bul nelaw, bul toog di tëndeefal, jógal liggéey, jóg jot na. Ndaw yi yëngatu leen, bu leen ko kenn mënal, sutura Yàlla yaatu